Ndax 1924 borom barab bi dajale woon na ci ndigalu boromam 100 000 ngurdu ak 20 000 ngurdu ak 4000 ngurdu, boole si 12 fas, fas wu nekk mu takk 1000 sa lab ga, boole sa ñetti baa ak kay sàmm baaya, boole sa ñetti àndaaru urus ak ñetti àndaaru xaalisu gal, boole sa ñetti mbàjj bi mu bind si liimaan bi lislaam bi lixsaan, 12 njagamaar, 10 xale yu góor ak ñaar, lépp luy mala 12. Bi mu ñëwee ba si ginaar mu def 20 mbëpp ginaar ak juróom-ñett ak taawam bu tëdd ba soxna Maguette Abdou Aydara radiallahu anha. Keroog bi ñu bàyyi ko Thiès, ku tëdd kaa ngi war si fas bi mu tuddee woon alburaax, ñu tiimale ko parasol bu mag mu tuddee woon ko liwaayul hamdi. Da nga naan haza minallahi wa haza ilallahu laa ilaha illallah amana rasulullahi.
شهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda ama baxdu. Sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ama baxdu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñuy topp ci Yakhine TV, ba tey ñu ngi ci pàkk bu tedd bi di Njaareem ngir fàttali leen ci jaar-jaaru ku tedd ka Muhammadu Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqin al Mubarak, seqoon koog jàmbaar ju tedd ji Abdul Xadim alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxal Xadim ak maam Cheikh Ibrahima Fall. La Mouhamadou Abdullahi al Yaqin waxoon Cheikh Ibra ne ko àdduna li muy yaatu yaatu yéen ñaar rek laay waxal. Cheikh Ibra tamit daal di feddali ni ko gërëm guñ Yàlla gërëm man ak sëñ Bamba moom lañ sama borom fay sa jëmm ji. Jëmmam jooju nag mooy Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. Mouhamadou Abdullahi al Yaqin nee na kenn musa atte jamono Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka feeñ ci sa biir. Sëriñ bi moo musa am loolu, Abdul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Moo tax mu waxoon si jaawartu ni illaya xaadalaahu maalam yakku ni wala yakkunu abadan li mumkini. Kon sama borom wamatal na ko loo xam ne mus koo wamatal kenn te du yàgg bañ wamatal ko keneen. Waaye mu waxaat tamit si xaatimatu munaajaati kataballaahu tabaraka wa taala anna baytul haram tarfaul malaikatu ila Tuuba wa fiihi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mahal aminil wax yi. Kon pàkk bu tedd bi ci la jàmbaar ja Muhammadul Mahdi Abdullah al Yaqin fekkoon sëriñ bi ci ndigalu Cheikh Ibra. Ndax 1924 borom barab bi dajale woon na ci ndigalu boromam 100 000 ngurdu ak 20 000 ngurdu ak 4000 ngurdu, boole si 12 fas, fas wu nekk mu takk 1000 sa lab ga, boole sa ñetti baa ak kay sàmm baaya, boole sa ñetti àndaaru urus ak ñetti àndaaru xaalisu gal, boole sa ñetti mbàjj bi mu bind si liimaan bi lislaam bi lixsaan, 12 njagamaar, 10 xale yu góor ak ñaar, lépp luy mala 12. Bi mu ñëwee ba si ginaar mu def 20 mbëpp ginaar Ak juróom-ñett ak taawam bu tëdd ba, soxna Maguette Abdou Aydara radiallahu anha. Keroog bi ñu bàyyi ko Thiès, ku tedd kaa ngi war si fas bi mu tuddee woon Alburaax, ñu tiimale ko parasol bu mag mu tuddee woon ko Liwaayul Hamdi. Da nga naan haza minallahi wa haza ilallahu, laa ilaha illallah amana rasulullahi. Da nga naan laa ilaha illallah mahdi wooy rasulullahi, laa ilaha illallahu amana rasulullahi. Bi nga xamee ni egsi nañu Njaareem, si naaj wu tàng lañu egsi. Borom barab bi mi ngi si kaw Alburaax, fas yi ñu ngi ñaqatoy xepp di gasu. Sawatul kiram ñu ngi si sikkar si naan haza minallahi wa haza ilallahu, laa ilaha illallahu amana rasulullahi. Waaye Cheikh Ibra dafa jekk-jekk daa ji dóor bunta mu dali fële. Moom maam Cheikh Ibrahima Fall, bi mu ñëwee ba gis jëf ji, oomu càmmiñam bi moom la sukk ba mu laal suuf, mu daal di jógaat ni ko: Abdoulahi. Mun ko Faal. Mun ko: Jaaxal nga ma, 12 fas yi fan nga leen dencoon? Ndax dañoo bokkoon si jeexatu Badar. Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin tontu ko ni ko: Ci sa maqaama laa leen dencoon. Mun ko: Nañ ko yóbbu Caaxo, mooy Xuru Mbàkke. Waaye 120,000 fii la ko indiloon sëriñ bi, ànd ak sëñ Ablaye Xaar, sëñ Njaay Roqaya ak sëñ Yaram Mbay. Bi nga xamee ne ñëw na tàkkusaanu suuf, bi tàkkusaanu suuf jotee lañ ko la sëriñ bi génn, ñu daal di jël gaal gi teg ko ci wetam. Si la sëñ Tuubaa jël loxoom bu tedd ba teg ko ci kaw biir gi, teg ko ci kaw gaal ga, daan di wax ne li ci biir gaal gi de mi ngi naan laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Añal lii fan la bàyyi ko? Ñu ne ko jëmm jee moo ko fi indi. Sëriñ bi, nan ngeen ko tuddee? Ñu ne ko Abdoulahi Ñaxib, ngeen ñaxib jëm jaar. Sëñ Tuubaa ñu ni baaraam ba daani abdun mubarakun, jàmm bu ñu barkee la ngi nii. Sëñ Tuubaa ni ko Abdoulahi, mu ni cell, Abdoulahi, mu ni cell, ba muy ñetti yoon. Ñu ne ko wuyul, yoo la ko baax ki waxal. Mu ni man rek tudd ma fi Abdoulahi. Sëñ Tuubaa ni ko Abdou, foo Abdou? Mu ni ko sa biir. Abdou, foo Abdou? Mu ni ko si biir, ba muy ñetti yoon. Sëñ Tuubaa ni ko yàqin yaa ngi nee na ma naa ji nëbbu sama bopp, ni ko damay bañ ni ñu ne fekk ëllëg doon ñun, te boobu xamal na ni moom la. Sëñ Tuubaa ni ko sego moos ñun ku ñu yawa yawa yaa di al yaqinullaahi, si biirub sama borom nga fa boo. Si la sëriñ bi jàpp si loxoom, ñu daal di tëju fii si Njaareem la woon. Lañ waxante ba tey ji kenn xamu ko. Waaye bi sëriñ bi génnee ànd ak ku tedd ki, jàpp si loxoom, woo na sëñ Ablaye Xaar, sëñ Njaay Roqaya ak sëñ Yaram Mbay, ni boo leen demee ne leen Cheikh Ibra jëmm ji bokk fi, ndawal sama borom la. Bi ñëwee, Cheikh Ibra mi ngi bàgg di dem ak dikk. Bi mu leen gisee ni Yaram Mbay, lu sama sang ba wax? Ñu ne ah Fall, nee na bokk fi, ndawal Yàlla la. Mu ne ah, waxoon naa leen ko, Abdou Saaw la daa indaale dëggam. Ah, daan ngeen dégg Mahdiyu? Ñu ne ko waa Fall. Mu ne ah, jëmm jaa ngi si sama reerukaay bi lay fanaan. Wax sëriñ bi ni ko Mbàkke, tëdd naa ba guddi gis jëmm ju xees pecc, sol ñetti mbubb, ñu ne ma Muhammadu Rasulullah sallallahu taala wa sallam ngi nii. Liggéey bi nga liggéeyal Abdul Xadim ba mu gërëm la, moom leen la ko fayee. Sëriñ bi ni ko sama borom du juum, ndax waxoon na ni dina ma indil kaaba gi, waaye dina ma indil Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon si kataballahu tabaraka wa taala anna baytul haram tarfaul malaikatu ila Touba wa fihi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mahal amañul wax yi. Waaye tontu baa ngi Cees, li borom barab bi wax ni Touba mi ngi tàmbalee sunu buntu penku, jeexee sunu buntu sow. Doyatul mu ni fa Touba liman maxanaa fii dunya ila laaxirati. Touba di ak texe. Mouhamadou Abdoulaye al Yaqi nee na ñeel na ki nga xam ne ànd na ak man fii si àdduna ñu jëm alaxira. Kon fii pàkk la boo xam ni ay tànkam miinoon na ko lool. Ba tey si 1924 si la jébbaloon Cheikh Ibra xasida gi ñu wax fal yutub ala kulli habdin, nga xam ni moo njëkk a feeñ ci fulkul mashxoon. Lan la ko ubbee? Allahu azza wa jalla taala al muhit fal yutub ala kulli habdin fa kullu man haraba minni li hubbillaahi fa inni sabartu minhu bi tuulin billahi li anni ma niltu xayra taslimin fala nafxeli bi xayri islami yakunu man laysa lahu tawbatu yakun lahu alxusraanu wal kurubatu wa tawbatu man laysa lahu maxna fa tawbatuhu nadamatu wal xusraanu wa kullu man maxna fi tawbati fa xismatuhu mubashiratun bi rabbi bi barakati xaidina amidina lil huda ila xaaliqina rabbina Afiyuna xaafiruna xaabiluna wa kullu man taxalaxaa turan bina amaanu man tayaqana bina naafixatun xusraana man kafara bina xaadiratun amartukum subla rashadi tabiha wa fiya lahu alxaafiyatu yaxfir lahu jaaxirati bil waasixati jannatuhu aaliyatun xaadiratun kaman lahu rashadul mustaqimi bi rahmatil xaaliqi al azimi. Lillahi al mulku wal xismu min xolta abda bil karami abatum rabbana wal baari li annahu yumitu wa yuhyi bi xuburikum yafalu ma yashaau li mulkihi yafalu ma yashaau. Daawtukum ayyuhal baraya lillahi wa rasuli fil baraya katabtuhu min al hijri wamsasin liman bihi tuhibbul haadi nafsi. Kon lii la jébbal Cheikh Ibrahima 1924. Maam Cheikh Fall jàng ko, Abdoulaye mun ko Fall mun ko wax ji rëy na te sëñ Bamba sama sang ba war koo teg bët. Kon ci la Cheikh Ibrahima jox ndigal ñu daal di gas ba mu xóot, daal di suul fal yutub ala kulli habdin. Loolu si 1924 la woon. Biñ ko suulee nekk si la sama borom wàcce balaa mu faat lu bëri. Cheikh Ibrahima wooluwaat ko ba mu ñëw ni ko Abdoulaye mun ko Fall mun ko li nga suul lu moo mun ko mag kenn du ko wax loo ba noppi di ko suulloo. Maam Cheikh Fall nañ si sotti ndox, bañ si sottee ndox nag si la balaa bi daal di dal. Mun ko muñal, sëñ Bamba sama sang ba dese na ko 3 at te lii war ko teg bët. Moo tax biñ demee ba wam sasin bi sëriñ bi di ñibbee Touba, Cheikh Ibra si boppam moo ko soññ ne ko waxal xalal yaqinu min rabbihi ala qawmihi ayuha ahli zamani faxlamoo inni abdullahi al yaqinu al mubarakul mahdiyu inni muhammadu rasulullahi wa inni xayaarul alamina inni xaatimu nabiina fi dunya wa imaamul mursalina fi l axirati. Kon noonu la fulkul masoon ubbeekoo. Loolu lépp tamit si pàkk bu tedd bi di njaareem, muy pàkk boo xam ni Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin ay tànkam miin na ko lool, ndax mi ngi féete woon ak fële si Makka looy lay ak sangam ba di léppam maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamoon la ko saa borom toppaloo sukkandiku nag si alxuraan. Kon nag di sant bu baax ginnaaw ba ñu siyaaree Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, siyaar sëñ Amdi Khady Fall, siyaar soxna Saybata Aydara, yal na saa borom doole ko dëgëral te sàmmal ñu ko bu baax. Ziar rakkam ju tedd ji soxna Bintu Soxra Aydara, nga xam ne ñoom ñaar ñoom la ko tedd ki dese. Waaye li borom barab bi waxoon ni li ngeen di tuuti tuuti yéen yàlla àndal, waaye nag li ngeen di tuuti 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 ñoo si dese dëgg. Kon nag dëgg googu rek moom la soxla àdduna ak alaxira. Waaw, di siyaar bu baax Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin Ñang mi yor xarala gi si wàllu Yaqin TV ak Seydina Alioune Sène, sëñ Ibrahima Diop si taxawaay bi. Kon ñoo ngi si premier safar fii si Boukhatoul Moubarak muy njaareem, di waajal nag 18 di weeru safar, muy sunu mbégte àdduna ak alaxira. Ndax li sëriñ bi waxoon ni zimaamul wara asri ladallaahi fi yaddi, waaye nag zimaamu kullil anbiya wa lawliya bi yaddi ahmadi raisi lasfiya. Kon ñu ngi siyaar ñëpp si bis bu tedd bii nga xam ni moo door weeru safar, ñu fas yéene jëm nag si bis bu màgg ba muy màggalu Tuuba. Yàlla sama borom yóbbu ñu si ak jàmm ak salaam. Kon yi tamit nekk ay préliminaires yoo xam ne ñu ngi koy def, waaye jëm nag tamit si màggalu ko tedd ki tamit nga xam ne ginnaaw Tuuba la, muy 28 si weeru gàmmu incha Allah.